Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki People 24, mbégte contentement ba tey di leen jaajëfal. Jàkkaarloog tamit ki nga xamante ne moom mooy 5 tonnes. Ne la waxtaanee waat ci actualité, waxtaan ci làmb, waxtaan ci xam-xam, waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy wàllum làmb. Balaa tuum ma bàyyi ko mu nuyoo. 5, maa leen nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay fay Elmo, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, ceci fait présenté woo loolu. Béggee àdduna, béggee géej, waaye di béggee képp kuy béggee 5 tonnes, xam nga, di sant waa diaspora bi, di sant sama yaay, di sant sama papa bu baax a baax, di leen ñaan Yàlla yàggal leen fi, ànd leen ko wér quoi, xam nga, dun ba fekk sama njëriñ, xam nga. Di sant tamit sama góor gi ci ruq bi, maa ngi koy sant bu baax, di ko jox wàcc waayam quoi, ndax it damay jàpp ne ndax dañu ko santul ni doo sant Yàlla quoi. Te xam nga Yàlla dane wërsëg bu ma la ko joxee jaar la ko ci nit ki ma ko ki ma ki tax mu ñëw ci yow, na nga ko sant bu baax a baax. Waaw, kon tey fi ma egsi ci àdduna rek, góor gi da ci am part de responsabilité, maa ngi koy sant bu wér.
D'accord, gannaaw bi nga sante ba pare, dañuy jublu li nga xamante ni moom mooy si waxtaan bi, parce que damay njëkkee ak yow rek, droit au but laay def. Appel am na, Max Mbargane, Siteu defoon na recours, recours bi ñu annulé ko, ne ñu jox Modou Lo victoire. Ñoom de loolu doy la ñu defaat appel. Est-ce que lan ngay mën a wax si loolu?
Waaw, mooy li ma siy wax rek, xam nga tey loolu man su doon maa ñoom mbokk si da xam nga du ma ci, dama ci vocalisé wu, dama ci génn quoi, xam nga. Même bu leen si joxe li ma wax rek laay waxaat, même bu leen joxe victoire boobu tamit nekkul victoire boo xam ne, xam nga, man jàpp naa ne safe na quoi, xam nga, ndax isaan toll ni guu bi jàll na, xam nga, Modou Lo moom la moo yor victoire bi, xam nga, loolu laa gëm, comprendre. Siteu moom, xam nga, jour boobu moo waroon a daan far force, wallahi lancim, barke Alxuraan, te mu sant ñu koy ñaanal bu baax a baax daal, xam ne combat boobu ñaanlu na ci bu wér a wér a wér a wér a wér, comprendre. Waaw, loolu daal mun naa la wax, ndax Modou Lo moom, man avant combat waxoon naa Siteu day daan Modou Lo, xam man bi ma si duggee sax, xam nga, ay waxu ak lu ñu ma digoon moo tax ma duggoon si, xam nga. Même sax maa ngi dégg ma si la def interview, gars ñu ma koy wax si aanagu ma ko, nee na xaw ma affaire suuf si, suuf si tegu ma ko jël ma si la wax ji na leer. Ma si la dana ba sama mbër daan naa la jox nangam ak nangam, xam nga, nit ku baax la naa ko mën a ñaan, ku fonk kàddoom, xam nga, vraiment ku fonk kàddoom la daal, wax dëgg Yàlla maa ngi sant bu wér. Waaw, bu ñaan.
Kon jox na la.
Ah, ku fonk kàddoom la, xam nga, comme nit dafa am mbokk te léegi réew mi da ngay may nit lu bari, sa mbokk yëpp tàmbal di la génn di la kii, xam nga, moo tax doo si mën a sori quoi. Mais ma si la daal ku fonk kàddoom la, nit ku baax la, xam nga. Te it man dama am lu ma ko waatal, kon li ma ko waatal man du ma si jël baat, xam nga, foofu laa mën a taxawee. Mais suuf si joxuma ko Masila, Masila daf ma engagé lo, mais suuf si benn sëriñ bi laa ko jox. Gis naa sax mu def interview di ci xaw a kii noonu, mais àdduna Yàllaa ko moom. Man moom sama yoon nekku ci, man damay business, man moom fi mu toll xaalis lay jaamu, ku ma jox xaalis ma liggéeyal la. Man doomu sëriñ, waaye xam naa kër yu baax ma dem wut indil la, xam nga, foofu laa taxawee daal, di ko sant bu baax. Mais daal di la wax ne Modou Lo vidéo bu baax la, ku jàpp ci mbërëm di nga am xaalis quoi.
D'accord, ginnaaw loolu noonu, comme ni nga waxee, d'accord ni Siteu def li nga xamante ne moom mooy appel, gannaaw bu mu defee recours ñu daat koy rejeté, yow d'accord nga xam ne appel, mais coow li après loolu dafa bari, nit ñi ne li nga xamante ni moom mooy Siteu Modou Lo, Siteu Modou Lo tey jii nii, ah, ba sax Eumeu Sène génnaat naan dégg nga Eumeu Sène wax.
Waaw.
Avant tout.
Waaw, dégg naa ko, mais Eumeu Sène mooy loolu rek, xam nga moom ndeysaan, xam naa da yenn saa da ngay ñàkk benn affaire boo xam bu la rombee lu yàgg ci ngay doog a comprendre li nga ñàkk lan la quoi. Ndeysaan, xam naa moom it, waaye moom dafa war a xoolaat toogaayam bu baax a baax. Eumeu Sène champion la, xam nga, nekk na fi, def na fi lu ne ci làmb, waaye xam nga tey suñ taxawee ne Modou Lo, Eumeu Sène moo dàq bëri Modou Lo, man xel nangu ko, man sama xel nangu ko, xelu keneen nangu ko. Li tax mooy Eumeu Sène boo dee xool cour des grands, man musuma wax si moom lu négatif, mais boo dee xool cour des grands moo sëppi defet. Waaw, kon ak mën a bërem ñun duñ ko mën a, man mënu ma ko nangu, man damaa part personnel, man li ma gëm mooy Modou Lo moo leen dàq bëre, man loolu laa gëm. Même Jogay dafa mën a bëre, ndaa naan du bëre kat la, Jogay kenn dàq ko bëre. Mu Jogay làmb Sénégal mënu fi gën a ko dàq bëre Jogay, xanaa jamono ji derrière sorte mi la wañ la wane lu kenn xamul, comprendre nga. Waaye dama ne la Eumeu Sène moom bu waxee ne moo dàq bëre Modou Lo gaan xel nangu ko. Te xam nga moom boo dee xool roi des arènes du ko soo xam nga dóor mu daan du mën a bëre, dañ ko dóor mu daan, loolu moom du mën a bëre, d'accord, Modou Lo dóor na ko mu daan, waaye mën a bëre mooy ko wane ay qualité bëre. Mais
Booy xool seen premier combat dañoo bëre ba
moom laa la wax, tey soo seetloo Modou Lo li mu wane ci làmb, comprendre, boo seetloo li Modou Lo li mu wane ci làmb bu baax ci bëre, ci comme jàppante ay action ko ay sit, non, Eumeu Sène wane wul loolu, xam nga. Kon tey nañu waxante loo xam ne mun na nekk, comprendre, man foofu loolu laa gëm, xam nga, te du ma si débat, du ma si wax loo xam ne nekkul quoi. Mais dama ne la Eumeu Sène dàqutu bëri Modou Lo, loolu ku ko wax da ngaa naafiq, man gëwuma loolu. Man li ma gëm dama part personnel, ndax yaa fi man, yaa fi man goo xam saa yoo xeex bëree ñu la say dàll, loolu war ngaa xoolaat ba xam yow say xeex bi nga xeex normal la wala normalul. Waaw, man mënu ma gëm loolu quoi, ndax boo dee xool ñoom seen cour bi yëpp moom moo sëppi defet teg si jogay, kon ñoom ñaar mënu nangu seen mën a bëre quoi.
Nga gis ni bu mu waxee pare, gars yi ñoo ngi koy dal, ñoom Ibulaay, gars yi, même Papis sax tey gis nga mu génn daal koy tontu. Est-ce que Eumeu Sène la mu war a wax, la mu war a wax war na ko?
Non, d'accord, mais kenn ku ne xam nga tamit, kenn ku ne boo toogee da ngay si sagal sa bopp. Eumeu Sène c'est normal mu ne maa fi dàq bëre, loolu kenn waru ko mën a bañal kenn. Moom bu moom sax boo toogoon ne mu la ma dàq bëre ay super dem dañ ko war a bàkki ni dem. C'est normal mu def interview ne la man maa ngi nii, bu ma neexee ma ne maa man jogoy aller ak retour, lu ci nit man.
Mais moom dafa ne Modou Lo mënul bëre.
Waaw, loolu bu ko waxee xëy na da ko wax rek pour jaay boppam, pour jaay bëgg combat ak Modou Lo, mais bu waxee loolu raisonnable. Modou Lo moom mënta bëri, ku ko wax da nga kii. Modou Lo mbaa xam ne combat ak Modou Lo, combat ak Siteu, barke Muhammadu Rasulullah, ñoom ñëpp moo leen ëpp jom. Dañ koo raya ray ba mu dee. Am na sax fu doxul ci moom foo xamante fu nit la exemple, mais xam la la bëre mooy man Siteu su ma taxawee di yàgg ak moom sax amateur dañuy yeb, faaw ma dëggal sama bopp bëre ak moom. Mais Modou Lo li mu doon bëree dara baaxu si, bu ñu waxantee dëgg. Kon kooku mu amatoo looy naatable si moom. Man Modou Lo faralu ma ko, sama yoon nekkul ci moom. Man su doon bëreeg jogay sax, man ñu fay ma xaalis ne ma sa combat ak jogay, jogay ma jàppale Modou Lo. Bu ma doon bu Modou Lo doon bëreeg jogay, man xaalis laay lijjanti, man faralu ma kenn, xaalis laa faral. Mais dama ne la Modou Lo, barke maam Seera Fall ak champion, ku ko naatable da ngaa soxor. Nañu waxante dëgg, kul xaq wala kaana mu ran billaahi la nga si Modou Lo dafa mën a bëre. Loolu moom waxuma ko ngir dara, waxuma ko ngir tàntal ko. Modou Lo saa yu defee loo xam ne négatiful, ma gën defal ko sorte bu tàng jër ne ko li nga def baaxul. Man foofu laa taxawee quoi, oui.
D'accord, foo nga taxawee yaakaar naa ne, mais tout tournoi bu Eumeu Sène wax rek, nee na nañ boole bam moom Balla Gaye ak Modou Lo def ko benn tournoi. Est-ce que yow d'accord nga si?
D'accord naa si, mais tournoi boobu tey bu doon ay jamono dina miti, mais instant yi nii bu ñu ko defoon nii, Modou Lo mun na am dara, Eumeu Sène mun na am, mais Jogay mënu fa am dara ndax ñooy dañ ko gën a pare. Bu ñu waxantee dëgg, Jogay na def étape par étape, jël Siteu bu ko mënee nokkatu mu noggatu ko, comprendre? Loolu laa gis man.
Mais gisoo Balla Gaye dem jëli Siteu, Modou Lo dem jëli ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, Eumeu Sène dem jël Alioune Seye, gisoo loolu gën a yenu maanaam?
Loolu mooy làmb ju neex ji. Nañu wax dëgg, Sa Thiès dafa am lu bari perte ko ci làmb. Sa Thiès dafa am lu bari lu perte. Nit ñi nañu wax dëgg. Gis nga nit boo koy soobisal sax bu ko lor, boo koy soobisal bu ko lor. Soobisal nit naan ay noo am na nangam te amoo ko, loolu du normalul. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy lor nit, nañu waxante dëgg. Yaa ngi dégg, Sa Thiès champion la, yéene naa ko mu am lu ne si làmb, am xaalis, am ay kër, am lu ne. Mais gis nga nit ke boo naan am na nangam, na fekk mu nekk lu wér. Man lu ma la wax ba surkaafu dëgg la. Dafa am ñoo xam ne da ngay xool seen communication, ay wax communication dof yoo xam ne ay wax yu soxor yoo xam ne doo comprendre, ay taxaw di soobis ne diw am na nangam te amu ko, loolu pour lan la? Dañu waxante dëgg.
Da am ku ne Sa Thiès daa am nangam te amu ko.
Waaw, bari na.
Kala.
Waaw, mu ngi ci internet bi. Yooyu baaxul, yooyu baaxul. Nit booy wax da ngay wax la ku la xaq wala kaan na ku dee ak sa bàmmeel. Même nit boo ko man su may soobisal nit dama koy wax loo xam ne ku ko seetaan ba surkaafu ëllëg di nga xam ne 5 5 tonnes sax li mu wax ne dëgg la. Man loolu laa gëm, comprendre ma la. Mais Sa Thiès tey lambu tey munu si nekk si lamb boobu léegi tey gaan am yu bari yoo xam ne da ko raw ci lamb, kon war na am xaalis. Ama Baldé bi mu bëree Gris Bordeaux pare dafa toog devant public ne jox leen ma franc. Xam la ma wax loolu, dafa ñàkk xaalis, am lu bari loo xam da ko perdre, mu war a xam ne fa war a am kër, am lu nekk li ne fii lu fi nit am danañ ko gis. Ay taxaw génn télé di am na nangam, loolu du wax. Nit ki lim am da farfo da nga koy am. Barke maam Cheikh Ibra Fall Lampu, am na loo xam ne saa nag dafa rafetul. Aduna Yàlla moo ko moom, wa fi samaay risqukum laa gëm man, aaya boobu laay topp, moom foofu rek laa ko téye. Mais dama ne la Sa Thiès champion la. Combat ma Modou Lo, Modou Lo moo ko war a may sang. Lamb ju neex la, mu neex mu naqari, Modou Lo dafa war a bëree Sa Thiès. Mook Tapha Tine dëgg la ñor na, mais xam nga doon saa du lamb. Tapha Tine dafa amul coow lamb gu duñ toll nii, amul coow lamb. Mais Sa Thiès Modou Lo lamb daaxul loolu. Sa Thiès bu ñu waxantee dëgg, buy defal interview warut a tàntal boppam ba combat ma Modou Lo ñëpp bëgg ko. C'est normal, bu ma koy jaayal combat am te bëgg ko amul avantage. Même jogay tey mbokki jogay dañuy génn naan non jogay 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 di ci wax ngir ñëpp bëgg a bàyyi xel jogay jogay Modou Lo. Est-ce que Sa Thiès man tey man dama part personnel su doon maanaam may def interview su ma defee sortie, billahi mbokk Modou Lo bu ko seetaan wala promoteur di subaa di nga xëy dox ko. Lan mooy loolu? Lan mooy problème? Woy la problème. Sa Thiès dafa war am xaalis si làmb, am ay kër, am ay oto, am lu ne loo ko war a am, ndax xol bu rafet la yor, nit ku baax la, mënu ma wax si moom dara lu négatif. Mais daal dama ne la Sa Thiès dafa war moom Modou Lo làmb dàqul loolu. Jogay Modou Lo loolu du làmb. Barke Muhammadu Rasulullah loolu du làmb. Ku ko tëggit da ngaa def leen neex wala nga créer sa affaire rek, waaye loolu du làmb. Bu ñu waxante dëgg, Sa Thiès Modou Lo mooy làmb ji, mu neex mu naqari, Sa Thiès Modou Lo mooy làmb ji. Barke Muhammadu Rasulullah mooy làmb ji. Tey it Modou Lo mi ma gis ni booy buñ jàppane mun nañ ko daan, bu ñu waxante dëgg. Modou Lo si gàllaaj su indee 10% booy duñ ko daan. Mais nag bu ñu waxante dëgg, làmb Sa Thiès Modou Lo daal saa mooy làmb ji nga xam ne moo jogay Siteu mooy làmb ji. Suba teer jogay yëpp nee na jogay baax na. Jogay ci ay defet la jógee ñëw daan Tapha Tine, ñëpp nee dafa yeew Tapha Tine ba mu nangoo daan ko. Pourquoi ça warut a mën a jël Siteu confirmé moom? Waaw, na confirmé gi Siteu. Siteu Lac de Guiers daanu ko, Modou Lo daanu ko. Léegi lan la moo tax kon jogay mënut a ñëw jàpp Siteu du ma ko daan ko ci biir géew bi, war na gars yi fa ma nekkoon maa ngi fa. Mais lan mooy problème bi? Ñam na benn booy bi daan ko nangu duggaa si booy. Nañu waxante dëgg, bo dama ne la mbokki jogay ñoom xuntulang président jogay sax bu ñu waxante li fi ne, bu ñu waxante li fi nekk xam nañu Siteu jogay mooy làmb ji. Barke Muhammadu Rasulullah, Modou Lo, Modou Lo laa la wax, Modou Lo su ko Siteu daanoon ba ñu xëyee combat jogay Modou Lo, combat jogay Siteu taxaw. Barke Alxuraan, Siteu bu daanoon billaahi bu ñu xëyoon combat Siteu ak jogay dina taxaw. Lu garaaw laa la expliqué. Mais lan mooy problème bi? Ah oui, ndax la wax dëgg, woy la problème.
Ah mais dégg nañ gars yi ñu ngi ciy dox.
Moo war a taxaw, c'est normal. Loolu mooy làmb ji, loolooy làmb ji. Bun mu neex mu naqari mooy làmb ji. Ñëpp nee nañ jogay nangam, jogay baax na, jogay baax na, na jël combat boobu waaw.
D'accord, war kon boobu su ma déggee lu baax si li nga wax moo dem Balla Gaye dafa war a bëri ki nga xamante ni moom mooy Siteu.
Mooy làmb ji, mooy làmb ji. Bu ñu waxante dëgg Elmo, mooy làmb ji, mooy làmb ji.
Pour l'instant Jogay dafa nekk du nekkoon na ci saako yi, ñaar tànk bi yëpp nekkoon ci saako yi, mais benn bi benn cetu ba benn cet yi moo dugg si biir, ñaar yëpp duggagul si digg bi. Nañu wax ne dëgg, mu ngi ci saako yi ba tey ñëwagul, am ñëwagul. Te Jogay barki maam Seera Fall boo fa seetloo dafa fay ci làmb. Mais na man maanaan Jogay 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 kan nga déggaat mu wax waxi Jogay à part patron xuntulan? Kan moo déggaat waxi Jogay? Wax man non ne ma kenn bul daa fekk ne ma kan moo wax waxi Jogay. Jogay bu ko nit ñi bàyyi xel sax isaan Yàlla ak man a barki Alxuraan billaay lancim dara du tus. Gis naa sax benn mbokkam boo xamante ni mooy wër yoru làmmiñam di wax te yow boo mbooy du yow li nga fi jot a def sax yow affaire yi commencé xamatuñ fu mu jëm. Biñ may bi ma war a yóbbu Lac de Guiers, man ak Lac de Guiers Dubaay, mu dem si ndaw si nekk fa lu mu fa waxut ci lu ñaaw dafa fàtte. Barke alxuraanu karim, nit ko bon a ngi noonu, buñ lay wërloo nit ko bon jàppal mbokkam Jogoy moom. Barke Muhammadu Rasulullah kun moo tax bala maa dee.
Mais walla attends, yow sa
Waaw, man moo tax su ma dégg ñaa ay waa géej waay dañoo baax, ay géej waay nag yow yaa ngi am, yow Yàlla suñ borom mu ngi la xaw a teral ci tuuti nga ne da ngay siisu ne keneen ko du dem. Man moo tax ma keroog ma ne Matar Ndiame, Matar ku baax benn gaan ana Modou Lo, ma ne ko ne dama déposé ambassade États-Unis. Barke Mouhamadou Rasulullah, démb laa déposé ñu may ma visa États-Unis, barke alxuraanu karim. Mais bi ma dikkee sama góor gi ne ma bul dem, dem baaxul, barke Alxuraan ma toog. Mais dama bëggoon moom waaj na ko àdduna Yàllaa ko moom, ambassade États-Unis kenn moomu ko. Bu fekkee jàngul Alxuraan day dem ñu jàngal ko alxekumu wala kii alxekumu wala mu ñu jàngal ko kii wa fi sama risqukum wa maa tuu'aduun, xam la lay firi.
Mais attends, yow sa Dubaay bi, yow man yow ñoo àndoon nga dem toog ak ndaw si ba ndaw si ne day yóbbu, mais kon mu mujj koo def.
Mujj ko def, man loolu sama yoon nekku si, pare naa si loolu. Man am namu ma Dubaay, namu ma ko. Su ma bëggoon a dem suba suba dem, loolu Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm, amul lu ma ciy ton.
Mais ak wax yi mu wax yëpp.
Ah, moom la engagé, ça n'intéresse pas. Mais dama ne la ndaw waajooju dama ko doon wan ne ko Yàlla àdduna Yàllaa ko moom. Barke Alxuraan su ma góor gi bàyyi woon, billaahi xam nga woo naa la ne la lundi nañ dem damay tukki. Barke alxuraanu karim su ma góor gi bàyyee, billaahi lancim lundi, barke Alxuraan moo ne ko àdduna Yàllaa ko moom. Te visa bi photo naa ko envoyé ko WhatsApp mu xam ne àdduna Yàllaa ko moom. Barke alxuraanu karim, man li may def ragalu ma ko kenn. Bu ay cat ak dëgg la, cat am na lu am, loolu lu am la, ndax yonent bi moo ne woon cat dina topp sama jaam ba topp ko ba biir bàmmeel nangu. Ay moom mënu maa catu te mënu ci man dara, te moom bu xoolee ay mbiram xam ne dellu na ginnaaw. Barke alxuraanu karim, barke sëñ Tuubaa Mbàkke, da nga xam ne loo soxor soxor ren lu mu suufe suufe ren ko féete suuf.
Mais koy waxal ni.
Moom xam na ko, Géejawaay la dëkk, bala maa deew muy takk rajo bu ku ko gërëm mu may la wecca tëgg mu dara du tus. Barke alxuraanu nit ku bon la. Waxuma ak Assis Ndiaye nag, na leer bala gaay ne Assis Ndiaye laay waxal, waxuma ak moom, mais dama ne ku bon a ngi noonu. Jogoy lay dunguru bala maa dee mu kere benn affaire. Yow doo dara, yow fi nga nekk dañ la faa indi, yow da ngaa métti la woon ngay soxor te yoroo say nelaw doyul. Elmo àdduna Yàlla nit mënul lekk wërsëgu jàmm. Man maa ngi ni tey Madické Niang ku ko fekk mu jënd xaaju kër, Madické Niang nekk doon seeta, Madické Niang daa jënd xaaju kër, borom kër ga jógee ñoo jaay ma xaaj ngir maa mooman xaaj ba moo tax waru caa dëkk. Nañu wax dëgg, nit loo munul kii loolu lekk alalu jàmbur. Madické Niang ku ko fekk mu jënd xaaju kër xam na ne soxla na beneen xaaj ba, mais borom da koo jaay, mais ba borom yi jaay maa jotoon mu jaay ba. Soxor baaxul. Yow yaa ngi nii tabax yéegugul, yaa ngi fa dëkk ak sa jabar. Yow barke Alxuraan dina gën a dellu ginnaaw ndax lu leer man maa la ko wax de. Yow xam nga man xam naa attaqué naa la guerre. Barke alxuraanu karim, billaahi lancim Matar Ndiame ku baax kuy ànd ak Modou Lo, nit ku baax ku dëkk parcelle Matar, barke alxuraanu karim kuy ñàpp Modou Lo tax xamuñ ko. Billaahi lancim moom ma monté samay dossier yëpp ne ma sawaay demal àdduna Yàllaa ko moom. Ma dem déposé sama visa ñu may ma. Barke Mouhamadou Rasulullah dem ma tase fa ak ay kilifa yu bari, ñoom Cheikh Bara Ndiaye ñu bari, mais dama ko doon wan ne ko àdduna te yëmb ña fay ñëw ñëpp kayit zone lañ leen laal, man rek lañ fa may visa ak benn kilifa. Ah, barke Alxuraan, billaahi la hasim, barke Mouhamadou Rasulullah, góor gi moom moo wax ne ma 5 tonnes dem am na leneen luy ñëw sa kanam lu te wax na dëgg. Benn mois nga jënd si ñaari kër ak yu bari yoo xam suñu borom teral na ci. Lan mooy problème bi? Man caaxaanu, man damay liggéey temps man nee naa la man soobi suma comédien wu ma defuma dara, man damay liggéey xaalis laay wut.
Ah ok, kon yow soxla woo dem, mais da nga ko doon def pour rek di fenloo ñeneen ñi.
Oui, barke Alxuraan, barke sëñ Sali ki may dalal dama ko wax ne ko maa ngi ñëw nangam, mais un mois laa fay def. Mais loolu laa ko dama ko bëgg na fen loo wan ko ne ko àdduna Yàllaa ko moom, moom du dara, yorut ay neloom doyut, dunguru na fi ku ne, ku ne la fi dunguru. Boo seetaanee ay STM wala interview ku ne la fi dunguru, ñi fi dunguru ñëpp ku fi fay mu wàcc la. Man sama interview daar kay Alxuraan saa yoo déggee rek gërëm naa nit may na ma fay na ma xaalis. Man fi mu toll damay liggéey ta es monin yow yoroo say nelaw doyut, yow bala maa dee ngay dunguru jogay, yow boo gudd yow moom mbër bu mu àndal sax ñu daan ko, mbër bu mu àndal ñu daan ko. Man ah yow tey waaye moo xam yaa ngi dégg, àdduna Yàllaa ko moom, àdduna Yàllaa ko moom.
Jógee lay dumul Balla Gaye. Ah mais kon yow kan ngay wax?
Man xam man jàng naa Alxuraan de, mais chaque jour boo dégg ma ne wa fi samaa'i rizqukum wa maa tuu'aduuna, dama xam ne aaya boobu lu wér la. Man ba ma gëm xamee aaya boobu ci laa ko téye. Man jàng naa Alxuraan, mën naa indi yeneen aaya yu gën a wér yii, mais wa fi samaa'i rizqukum wa maa tuu'aduuna dafa méngoog jamono fi la réew ma toll, moo tax ma koy wax. Man du ma dunguru nit, mais gis nga nit do soxor baaxul. Borom ndey ju liggéey nag gaa yi am na lu ñu ci wax, boo ko yéene mu fande ginaar lay reere. Man maa ngi sant Yàlla, barke Alxuraan yaakaaruma ko, du dara, doo tus, ëppoo ma xaalis, maa la gën a tedd. Man maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla, te Yàlla bu link mooy àdduna tam suñ borom may na ma link lu tey lu ma bëgg a lijjanti. Barke alxuraanu karim, billaahi dem bi ma demee di ñaan visa elmo laay doog a xam kan lan laa ci dëkk bi. Barke Alxuraan gaa yi ñëw sëñ bi ñu ay nit ñu baax waay, waaye États-Unis ñoo baax. Tubaab yooyu ay boo tax tubaab yi ay nit lañ, tubaab yi Ay nit lañ Sénégal gis ay nit yoo xam ne dañuy am tudd ay faux, nekk ay dof yoo xam ne, mais quand même femme bi ni mu doon waxee ak man sax, ke boo war a tamponné visa bi, da nga xam ne kii c'est philosophique quoi. Te ñi ay dof lañ, mais Yàlla na ma sama góor gi bàyyi ba ma dem, barke Alxuraan. Te man moom xanaa ma dee yéen nag, dee moom kenn mënu ko fank. Bu ma dee damay dee, waaye incha Allahu rabbi moom bu neexee xaalis a yóbbuwaate, même bu dul xaalis liggéenti visa amul, visa amul dara, da ngay wut ku la teg si programme nga dem tukki. Loolu laa ko waaye ba may ñaan visa moom moo taxoon may ñaan wan ko ne ko àdduna Yàlla ko moom, barke Alxuraanu karim. Maa ngi sant sama góor gi bu baax, nit ku baax, nit Yàlla ku nekk jàmbaar ko xam musuma wax luy dañ moo taxawu na ma ci saayir, taxaw ma ci baatin. Man nag foowu ma ci réew ma ci, ku bëgg ma yóbbu la fa danga may fay lu ma jaral ma yóbbu la fa. Am na ay kër yu bari, waaye góor gi moom ku bëgg ma yóbbu la fa danga may fay. 76 635 10 78 mooy sama numéro. 76 635 10 78 mooy numéro askan bi. Problème boo mën am si àdduna bu dul dee, bu ko suñ borom dogalee, man boo ñëwee dama lay booleeg moom, dina ko fay. Waaye nag woo ma sëñ bi ay waxi kasaw kasaw du ma ci yóbbu nit. Damay liggéey ta is man foowu ma, damay liggéey. Damaa ñàkkoon isaan, damaa gis buntu liggéey, dama ci liggéey. Foowu ma ci réew ma ci, ku ma fa yóbbu danga may fay. Sama yaay dong laa fa dul yóbbu du fay, na leer. Yow mi sax bu ma fa yóbbu danga may fay. Man foofu laa taxawee, voilà.
Waaw, man aussi ñu may woo naan man xaw ma ñooñu dañuy bañ a fay, xaw ma lu muy demee. Am na ñu ba des fois dañu may woo naan man jàppale ma si 5 tonnes mu man xaw ma numéro góor gi kii liggéey ngi nii, man 5 tonnes interview kese laa koy jël, nay leer.
Waaw, mais waaw man na leer. Man damay liggéey, aw ma jot. Soo ma wooyee li tax it du ma fa demal guddiñ toll nii, du ma fa demal kenn ndax damaa xat, ndax am ñoo xam ne dañ lay bëgg a teg pressing wala ñu woola. Bu ko suñ borom dogalee, boo amee sa mbokk mu la fa mën a demal wala sa yaay boo nekkee sëriñ ak foo mën a nekk si àdduna, boo ma wooyee ñi waxtaan ci waxtaan ba d'accord nga fay ma sama xaalis, dama la jox numéro góor gi, ma woo ko ne ko maa la booleeg diw. Sa yaay bu la fa mënee demal nga dem fa. Problème boo mën a am si àdduna bu dul dee daal, suñ borom mën na la caa dimbali kayit ak loo mën a am. Mais xam nga tey nit day bëgg, man xam nga ma demal nit, man tey bu nu waxee ba d'accord sax pour nga jotaat ma de problème, barke alxuraanu karim. Man du ma, man moo tax du ma, man du ma sëriñ de, mais xam naa kër yu baax yi na leer, c'est clair et net. Ci yow lay dépendre, yow mi nga xam ne yow laay boole góor gi. Waaye nag bu dee comme genre ay mbay jaañ, ay kilifa yoo xam ne dañ ma mooy loolu tam, tey bu nu ma wooyee damay ànd ak ñoom dagg seen dem, ndax ñooñu tamit àdduna Yàlla ko moom. Fii kuy kërti kërti xaalis, ndax tey su ma demee bay attaqué kii ma lay wax ni xam ne bala ma moom ñi muy may ñëpp sax ay 25 000 la leen may, man mas na maa 25 000 la ma mas a may, bala maa dee muy xew xew.
Bu yàggee nga xam koy wax, bu yàggee ma xam koy wax de kon.
Comprendre dafa am loo xamante ni àdduna Yàlla ko moom. Yaa ngi dégg, man li mu am laa am. iPhone 16 Pro Max laa yor, te moom yaakaar naa sax ab 14 la yor. Te Yàlla dogal na man am na suñ borom nga bi dimbali, am naa kër, suñ borom dimbali, am naa lépp, Yàlla ak may teral. Ndamu ma kenn du ndamu, kenn du bàkkuit, àdduna Yàlla ko moom. Waaye dama ne la dama koy wane ko àdduna du dara. Moom ne xoolal moom bu ma tëkkalee ñi booy yi muy wax, man du ma ñooñu, man du ma dof, du ma dof soobi suma, damay liggéey, xaalis laay wut comme moom, na ko leer. Man du ma comme booy yi nekk ay TikTok yi de, man damay liggéey, xaalis daay wut, leer naa. Damay ñaanlu di wut xaalis, man loolu laa gëm. Góor gi ma fa yóbbu danga may fay moom sa barke alxuraanu karim, mas na maa waxi góor gi, barke Muhammadu Rasulullah. Waaye ko soxor a ngi noonu, ko bon a ngi noonu.
D'accord, xam naa instant yi tension yi yéegaat yi dafa yéeg, mais dañ koy daal di wàcceewaat mu wàcc. Instant yi 5 boo gisee mu waxee nga xam ne cri de cœur la, xol lay waxee, tu vois. Mais dañuy ñëw si li nga xamante ni moom mooy si entourage Modou Lo. Fa la ñuy ñëw, yaakaar naa ni sa analyse ngay joxe, parce que gis nañ lu Papis wax par rapport ak problème bi mu amoon ak Modou Lo ak tout ça. Mooy loolu mu génn wax ni dafa mel ni am na ñoo xam ne dañoo nekk di ànd ak Modou Lo, mais bëgguñu mu ànd ak, maanaam mu ànd ak Modou Lo, ba tax mu ñu doon yëkkati coow di ko génnee si biti.
Dama ne la coow loolu man xam naa ni mu demee A ba Z. Man Elmo, man lu ma la wax téere koy dañ. Man du ma sos, man lu ma la wax dama ne.
Waaw, jëloon naa la nga am loo ma si wax.
Barke Mouhamadou Rasul, te dama la ko waxee noonu la demee. Na ma la waxee woon problème ba ma la waxee ci interview bi, barke Mouhamadou Rasul, looloo ko boole Modou Lo. Man Elmo dama ne man damaa xam li may wax, du ma fen, du ma fen, du ma sos. Moo tax ñooñu kenn du ma si tontu. Man pour nit defal ma interview nii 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 comme kilifa yi ma wax ci yow dara nga tontu, du am. Ndax man lu ma lay wax ba surga vous dëgg lay doon. Barke Alxuraan, du ma ci triser, foofu ma ci réew ma ci. Mais dama ne la tey ñoom ñaar ay mag lañ, xam nga lu leen mën a boole comme Yàlla suñu borom nit ak nit nag dañuy xuloo. Mën a yow mi sax yow def nañ fi interview tey, exemple ma def lu dul yoon, ma nga mer ma mer, mais loolu la àdduna. Bu ngeen meree da ngeen fexe ba àndaat. Yaa ngi dégg? Ndax am na loo xam ne suñu borom bëgg ko, ñaari julli waruñu meroo bis bu delsi. Yaa ngi dégg? Modou Lo ko baax la, jàng na Alxuraan. Papis tamit boo ko xoolee xam ne ko baax la, farceur la. Yaa ngi dégg?
Loolu gars yi di jaxase mbër yi seen biir, ñu fekk ñaar nit ànd plus de longtemps nga bëgg leen jaxase.
Saytaane Saytaane ak am jot. Nit warul am jot. Nit boo amutam liggéey, fexeel di yor kurus di wax astaghfirullah di ko saxoo. Boo mënta am kurus nga fexe boo jàppoo julli tëdd nelaw. Elmo nañu wax dëgg ni saa yu amee jot mën a fen, wala soo bëggee dunguru dunguru, xam nga dunguru ku koy def am mën a fen. Billaahi dunguru ku koy def mën a fen. Barke alxuraanu karim. Bu ñu waxantee dëgg rek, dunguru baaxut. Comme Elmo tey boo fekkee am mbër moo xam dafa rayante ba am nga bëgg a ñëw kër mu mag mi, mbër mu mag mi fu muy dem nga nekk ci kanam ginnaaw oto bi ñëw fa di fa añee di fa reere, kooku da ngay dem ba wax la war Elmo yow mi rek su ma soxloon si yow xaalis chaque instant ma ñëw, boo dekkee jekke tudd exemple ñu wax rek nga tudd Makan, dama naan ay Makan kay yëpp booy yàq Makan. Dafa am ñoo xam noonu lañ mel, amuñu ça va vivre comme ñoom dañuy seen rek. Mais dama ne la, mais mbëri ñoo war a xam seen bopp. Man ñaata nit ñoo ma jaxase ak jogoy, mais dama xamal tax ma wax ne dama tax ma ne ko ma tax ma génn gone bu la tooñee da ngay juma du ma baayam, boo duma baayam dina xamee doo moromam. Mais da ngay wax ma génn ci kaw wax war na ne jogoy du tous, du 100 francs, du dara. Bu ko neexee ñu contact ma daan ko fukki jël yu bokkul. Man loolu laa gëm. Papis champion la, borom baax la, waaye mënu waru nangu ko jaxase ak Modou Lo, Modou Lo waru nangu ko jaxase ak kii. Man loolu laa gëm. Siteu gisagul nga benn booy génn attaqué bu ñu waxantee dëgg rek amut. Loo tax Siteu fi gën a la ji booy, mais est-ce que du ci comportement moo tax? Bu ñu waxante dëgg, am na loo xam ne nit ki golo xaw ma dañ ne golo bu doxee xaw ma lan ca doxin bala, dafa am loo xamante ni nit da koy amal fulla faydaam. Tey Papis ak Modou Lo àdduna nit mënu leen a jaxase, mais dama ne la problème bi lépp problème du dañ leen a jaxase, loolu faaw mu leer. Am na combat Modou Lo bi am na ñu bari ñoo xam ne moom yàq doo nga leen taxoon a jóg, loolu am comprendre la. Mais ñoom ñaar dañoo war a nekk ay kilifa, xam nañ li xew quoi. Modou Lo tamit mu jàppale Papis, àdduna Yàllaa ko moom, nit ki li nga ko tànnee rek nga ko mën a dimbalee, voilà.
Looy tàggoo?
Sant ñëpp, sant Géejawaay, yaa ngi dégg.
Mais après dinañ waxtaan si Reug Reug Boy Niang, mais après lay doon.
Waaw, après incha allah, loolu moom amul benn problème. Man moom kooku xam naa kii daan amu ci benn problème. Waaw, mais Reug Reug moom gaan am na combat de. Waaw, mais sant Yàlla bu wér a wér, xam nga, di sant ñëpp, di sant Géejawaay, di sant képp kuy bëgg Seck, xam nga day xam ne àdduna daal Yàllaa ko moom. Gars yi nag ñu ngi may wax chaque jour ay dañ laa gëj a gis, man damay liggéey, aw ma jot. Damay liggéey, ah Elmo, damay liggéey, ci buntu liggéey laa nekk, sama buntu àdduna ku sonnoon laa gis naa buntu dama ci fo réew ma ci àdduna Yàllaa ko moom, man ci loolu laa nekk. Waaye nag Sénégal ku soxla 5 tonnes woo ma ci 76 635 10 78 mooy numéro askan bi.
Am na gars yi nee nañu bëri da lay woo, da nga naqaree jot quoi.
Waaw, mais waaw moom man kay dara, waaye nag man ku ma si war a jël dinaa la jël. Xam nga tamit instant yenn saa yi tamit xam nga appel day kii, am ñoo xam saa yi barki Yàlla ay 4 heures du matin la wala ngay julli sax fajar nga ñu la koy kii, mais nag noonu la, xam nga soxla moom ak borom, ndax man maa ngi ni ay temps dama daa soxla nit. Kanji production, barki maam Cheikh Fall, mas naa fi am soxla boo xamante ni heure bu ne laa ko woo téléphone. Vraiment moom nit ku baax la quoi, Kanji maa ngi koy jox wàccu waaye mu jàppale ma. Xam nga Keba Kan tamit sama xew dama ko jàpp di ko karre karre, mu may ma 5000, sant naa ko ko, gërëm naa ko ko. Tàng patron jogay moom xuntulang benn la ma samay 20 000, te ba ma koy may dañoo taxaw wéefu ma ko, ba ma wooyee ma may la 1 million, barke Alxuraan war na ko àdduna Yàlla ko moom.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëfati. 5 5.